Maa tudde woon kër gi fii la carte gi ji leeree. Kon gars yi, fii rek la carte gi leeree. Tey dañ leen di présenté ndaanaan yi nga xamante ne daan nañu Reug Reug. Am na ko ma envoyé message ne man pourquoi Reug Reug du wax ay défaite mais ay victoire rek lay wax. Tey laa leen di indil ñu ko yoon wàcc kaw dool ci suuf, ay mbot, ay xattar bi, ay xar jéppén off ajaloo ñu dem.
Jeex na, combat bu gaaw la doon. Reug Reug takk na ko. Liu Thior, ay Liu Thior daan na Reug Reug. Liu Thior daan na Reug Reug. La ilaha.
Ki ko daan jël bu rëy mooy Liu Thior 2 bi tuddee Liu Thior 1 boppam. Maa leen di kon léegi ndam lu rëy lu Liu Thior 1 amoon ci kawam. Dafa nag bañ nekk ne Liu Thior 2 daanu ko. Reug Reug nag dafa mel ni que ne li nga nekk sportif, da nga nekk sportif, ndax à chaque fois buñ la daanee rek da ngay contesté.
Reug Reug mu ngi dem benn recours te ñëw. Loolu lañ ko wax ne benn recours te ñëw. Dafa mel ni sa adversaire la nga contesté, ndax nee na nga toog ba pare soog a def action.
Bii Mamadou Ndiaye la. Gis nga fii dafa yenu rëg yëkkate ba ca kaw. Moo tax Mamadou Ndiaye di wax ne Reug Reug yebu ma.
Si laa toog jug. Xoolal li ma toog ni moom.
Sànq moo ko ay combat yu ci bëri buñ ko daanee day bañ quoi. Ba ci defetam contre Sa Thiès bi, gis nga ko ba léegi ci ni ba waxee ma ne Sa Thiès daanu ma. Des nga nekkee sportif ah.
Daanu waaw, amul problème. Da maa daan, da man waaw, daanoo ma. Waaw kay, waaw kay, ñu wax rek.
Kii nag moom mooy daj dëpp gi. Kii mooy Bébé Diène, yaakaar naa xàmmee ngeen ko. Ngembam gi la andi mbapat, indi na ko arrêté Sénégal sax nag. Bébé Diène, gisoo, gis nga lim daane Reug Reug bii sa waay jël bi beneen affaire la, bii beneen affaire la. Kii mooy Bébé Diène, kii dof la, dof bu rëy rëy la. Daan na Reug Reug rek tole ne comme bi lii coor daan Reug Reug sànq, daan na ko Reug Reug, mais bii moo gën a yéem parce que bi dañ ko takk. Kii kenn xamul lu mu doon nii, kenn xamul lii lan la. Laa ilaha illa. Bii tamit Bébé Diène la. Gis nga fii rek daf koy wër ndomba, am penalty bu rëy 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 rëy, mais comme ni ko lii coor daanee rek la koy Bébé Diène di daanee fii. Waaw, Bébé Diène ba mu tamit gis nga rek mosu koo yeb. C'est que dafa am mbër yoo xam ne rek mosu leen yeb. Waaw, Bébé Diène bi ci la bokkoon quoi. Waaw, tey jël yi ñu koy daan jël yu doy waar lay doon, jël yoo xamante ni saa yi doo soo comprendre. Bébé Diène ndeysaan moom nag war na bëri ak Zarko, mooy am moom jafe-jafe yi rek. Gis nga ko, xoolal ma suufu tànk Bébé Diène te Reug Reug dafa ko ëpp doole nag. Ci tax waaye bëgg nag rek moo ko ëpp doole, xëy na mën na am doole biir Bébé Diène, mais bëree nag daf ko mën ci teg loxo. Bébé Diène ikiri boy Kayre bi la nekk, ñoom Diène Kayre, waaw, ñoom boo yooyu noonu fa la nekk. Am na combat, gis nga ko, ndaanaan la. Reug def na ko lu ne pour daan ko. Xoolal fii, non fii sax toloniwu ko, bi bokk la bi mu ko tolonee. Daan na ko bu yàgg bu yàgg te day contact encore. Gis nga ko, day bañ encore, fii day bañ. Reug ga daan ko mu nangu mooy problème bi quoi. Moom ay victoire am la nangu ji li, mais ay defetam day defetam ci bari day bañ, day siisu ne daanuñ ko. C'est ça le problème.
Doon kin nga daanu na.
Combat bi nag yaakaar naa ne bii moom rek du ci wax, bii diggante mook Franc la. Fii lu doy waar, Franc daa toog ci kawam. Rek nay wax ay defetam waaye ah. Léegi bii mook Liu Thior la, Liu Thior 1, Liu Thior numéro 1. Gisoo ko, xoolal ma jël ba ki Liu Thior di daan. Toujours du question que dañoo ñëw du kii, mais am na ci yoo xamante dafay baax ci leeral ñenn ñi nga xamante ni yenn archives yi des nañ ko yor wala yoruñ ko wala des nañ koo xam aussi, daf ciy baax. Xoolal ma fii, xoolal ma lii, gis nga Reug daf ko war ndomba ni ko Liu Thior 2 daane li ko Liu Thior 1 di daane, jël bu rëy bu doy waar sax. Man tax gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, c'est la même chose te bii moo gën a leer sax boobu noonu waaw.
Moo am ndam. Arbitre bi nee Liu Thior moo daan Reug Reug. Arbitre bi nee Liu Thior a daan Reug Reug Bruno. Arbitre bi nee na même jël bi mu daane woon Mamadi la, waaye arbitre bi nee na Liu Thior a daan. Ndeysaan.
Numéro 1 Reug Reug, numéro 1 la Sénégal. Boo ko fekkoon mu tëdd, nga foog ko ne ko ordinateur nga ñëw mu teb.
Te mu lay te mu daan la te mosoo ko daan.
C'est vrai, jàmbaar la, champion la, mais boo ko foogoon ne ko ordinateur nga ñëw mu teb.
Ndax lan?
Loolu si man la, man maa ko liggéey.
Mu mel yéen ñaar.
Boucar, tuuti naa ci gis nii, mais dama nangu coono.
Tey bu la nit waxoon ne ordinateur tey day entraînement bu baax, da ngay naan non, est-ce que mu ngi entraînement bu baax? Sénégal bu mu daj, amul benn mbër bu fi daw 8 kilomètres aller retour sauf man. Sénégal ba mu daj, mosta am ku koy def.
8 kilomètres.
8 kilomètres dama koy daw aller retour. Ñi xam fa ma dëkk ngaan ak jaareex, ñi xam distance boobu xam nañ li ma wax. Dama koy daw.
Mbër yi ko mën moom bëriwul.
Dafa amul ku koy def sax.
Loolu yëpp pour coffre.
Maa gars yi, man maa leen gën a ñeme coono bu baax. Bëri nag technique.
Xam-xamu bëri.
Technique bu doon am sant fay lay sant.
Nga teg ko fan. Xam sa bopp. Ma ñëw si yow ak Reug Reug, yéen ñaar fu ngeen daje, nit ñi dañuy jàpp ne maanaam ordi day bëgg a forcer Reug Reug ba Reug Reug nax ko daan.
Sama gaay la nag, buñ tase woon nii tey doo ko gëm. Dañuy kaf di ree, mais jàmbaar la, dafa complété. Bu caaxaan jeexee, champion la, waaw. Mais ba tey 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 dama jàppoon ne buñ segee tey ma daan ko, waaw.
Am ñu jàpp.
Gars yi ñëpp laa daan, gars yi ñëpp laa daan. Daan naa fi ay mbër yu mag yoo xamante ne tey déggoo li ma la wax, ñoom Malal Jaay dama leen daan.
Malal boobu jafe na.
Naa lañ nag, mais dama leen a daan. Daan gars yi fi nekk yëpp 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 yëpp. Làmbu ñaaxar bi Bukar bi ñëpp bu mbëri ñëpp duggisee bi ma duggisee, am na ñoo xamante ne avant làmb ji dañoo gëmoon ne làmb ji man maa mun a tas, man maa mun a tax mu dëkk mu des ñaaxar. Mais bi mbëri duggsee ba ma dugg si, ñi gëmoon loolu dañ ko weddiwaat ndax waa sama taxawaay.
Waaw, gis gars yi Serigne Ndiaye, Franc, Obali.
Mais li gën a doy waar, man sama bopp ci li ma jàpp, ñi nekk si làmb ji ñoom ñëpp laa jaar seen kaw te nit ñi yëguñu loolu. Daan naa leen bu yàgg. Serigne Ndiaye bëri nañ lu nekkul ñaari yoon, lu nekkul benn yoon. Obali noonu, Boy Faye noonu, kii Franc noonu. Kon ñooñu jaaxaluñu ma. Nit ñi ñoo xamul, mais ñun suñu bëri suñu biir xamante nañu. Képp koo xamante ne mbër mi la yàqal nelaw, xam nga ko.
Bu ñu jógee foofu noonu tey, maanaam ni ma ko mën a waxee, am ñu jàpp ne tey maanaam ordinateur, gars yi dañ koy waajal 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 ba bu saison du ubbi day feebar, du mën a entraîner, gars yi ñoo koy njëkk a pare. Est-ce que loolu am na?
Non, feebar.
Parce que nee nañ ko ñëpp tuuf li nga tooy.
Non, man feebar moom si man la bokk. Feebar yi may feebar bi ma dalee di ko feebar boobu dugg ma si làmb.
Kon lu yàgg la.
Loolu lu yàgg la quoi. Nekkul ne làmb ji moo koy def. Mbëri nag waa dëgg la, ku saison ubbi ba tëj ngay waaji, mais man loolu santiruma ko. Man li may def, man loolu laa gëm. Jàpp ma ne ay affaire de mystique ay yooyu noonu noonu daf may kii noonu. Non, non, lii dama jàpp ne Yàlla mooy def may feebar di blessé ay blessé yooyu, waaw. Mais terewul nit li mu blessé blessé, bu ma ñëwee dinaa ko gérer ba voilà, waaw.
Mais secret bi lan la? Parce que daaw feebar nga, daawaate jéeg feebar nga, am na at boo xamante ne sax da nga opéré woon sa zone te teewul bi nga ñëwee yaa ëppale trophée. Loolu secret bi lan la?
Ren gii sax feebar naa.
Ren jii sam dégg naa sa feebar.
Waaw, mais Yàllaay defee noonu quoi.
Saison bi tëj nii nga feebaraat.
Waaw.
Loolu doy na waar.